Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi saahibul fadila wala sula Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, di ko ñaan Yàlla gudd fan wér-gu-yaram, waaye noonu la ko ñaanalee mboolem njabootu Serigne Touba gi. Mbokk yi ñu bàyyi xel fu ñu mën a nekk ci àdduna, ñu ngi leen di nuyu baax a baax fii ci Daaray Kamil, maktabul Cheikh Al Khadim, ci jataay yu am solo yi nga xamante ne ñu ngi ko fi def sag weeru koor. Bés bu nekk ñu yëkkati benn jataay di ko dundale li nga xamante ne moom moo di weeru koor gi, ñu di ko waxtaane jëmee ci li nga xamante ne moom moo di lii di dundal bis bi nga xamante ne moom moo di bisu weeru koor gi. Ñu am mbégte bu baax a baax ànd ak yéen ci topp yi ngeen topp jataay bi. Tey ñu dalal kenn ci jëmm yi nga xamante ne sax mën nañ ko tuddee borom kër gi, waaye mën nañ ko dalal fi ci kër gi, muy sunu baay di Serigne Moustapha Diatara. Ñu ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Moom la ñu fas yéene jox kàddu gi, mu fas yéene waxtaanal ñu ci benn thème boo xamante ne day tombe ak mbindum Serigne Touba ak tombi Serigne Touba ci dénkaane yi nga xamante ne da koy def, mu jàllale ko ci mbooleem jullit ñi ngir ñu mën koo jariñoo, waaye rawatina mbooleem ndaw ñi nga xamante ne ñoo nekk fii teew ci jataay bi ak ñi teew ci jataay bi sax, ñu mën a am njariñ loo xamante ne dañ koy jariñoo ci kàddam yu am solo yi nga xamante fas ni ko yéene yëkkati. Kon xam naa dañuy jox sunu baay Serigne Moustapha Diatara kaddu gi, mu daal di yëkkati ay kàddoom jëmee ci waxtaan wi. Kon ñu ànd ak yéen ci biir maktabatu Cheikhul Khadim, ñu jox ko kaddu gi mu commencé. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñuy nuyu ñëpp, te lu siwaat di leen ndokkeel ci weer wi, di ñaan Yàlla. Noo ngi toll ci al ashrul awaaxir, al ashrul awaaxir min Ramadan, bis yi nga xam ne ñoo gën, ñoo mujj ci koor gi, te muy ayyaamul rahmati wal maxfira. Yàlla na nu Yàlla may fukk yu jëkk yi ak fukk yu mujj yi ak fukk yi ci digg bi yépp, li ci Yàlla digg, Yàlla nu ko Yàlla defal ci barke shahru Ramadan mubarak ak barakatul Quran ak ci barke Cheikhul Xadim ak ci barke Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Yàlla yàggal ko fi lool, yàggal ko fi lool lool, ba li nga xam ne mooy projet yu mag yim teg ci kanamam lépp egg ci kanamam, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Yàlla mën na ko, noo ngi koy ñaan mu def ko. Ba tey ñi ngi waxtaan ak yéen ci bunt bi nga xam ne ci lañ nekkoon, muy daanaka rek buntu tasawuf. Li ëpp man ci samay waxtaan ci tasawuf laay waxtaan, ndax yi ci des ku ne ngi ciy wax, yi ci des ku ne ngi ciy wax, wax ci daanaka wax nañ ci lu bare bare bare. Tasawuf a néew lool luñ ciy wax te war di ci wax nag lu bare bare, ndax mooy liy defar nit, mooy liy tax nit doon ab jullit piir. Ndax ñett rekk a am: al iman, al islaam, al ihsaan. Imaan mooy bunt bi, kenn mënta dugg ci biir néeg bi te jaaroo ci. Mooy nga an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wal qadri xayrihi wa sharrihi. Loolu mooy imaan. Noonu mu ne su ko ñàkk a gëm, boo ko gëmut ba doo am tawxiid. Te ku amul tawxiid ku ne baye boobu ñuy limaale jullit yi nga bañ cee boole sa bopp. Tawxiid mooy xam-xam bi nga xam ne képp ku ko sàggane ku ne, boo wutul booy faatu ci kéefar ngay faatu.
Ndax ku ko xamul faw nga bokkaale. Ku ko xamul ku ne faw faw da nga bokkaale. Te bokkaale moom, waxtu wu ko nit di def rek, bay ba mu xam ne mi ngi ci pertement bu rëy. Mi ngi ci pertement bu rëy. Ndax Yàlla dafa wax ne man dama leen digal ngeen jaamu ma, waaye bi ma ko diglee jaamu gi it, dama bëgg ngeen di ma jaamu man képp, man dong. Bu leen ma boole kenn, bu leen ma nirale kenn, bu leen ma gam-gamle kenn, du ma nawleeb kenn. Kenn la du nawleem ci kaw suuf. Saa boo ma nawleeg dara rek, ma bàyyi la ak loola. Yàlla ko moom wahdahu la sharika lahu la nangu. Maanaam boo koy jaamu, yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam, li muy foor lépp, boo ko booleeg Yàlla, la ngay jaamu Yàlla daal di yàqu léegi. Yonent bi kay da nga koy teg ci place bi nga ko war a teg, te mooy Yàllaa ko yónni mu dikk ngir wax la li Yàlla bëgg, leeral la ko. Yonent bi leeral li Yàlla bëgg moo ko fi indi. Loolu mooy mission. Wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Yow Seydina Muhammad, sa mission mooy leeralal nit ñi man sama téere bii, nga dikk leeral ko nit ñi képp, moom laa la wàccee ci kaw suuf. Boo ko leeralee ba mu leer, ku topp sa bopp, ku toppul sa bopp. Fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur. Ku mu neex gëmal, ku mu neex weddil, waaye yow jotalal rek. Boo jotalee rek wàcc nga. Boo jotalee yow yonent bi rek wàcc nga. Maa ala rasuli illa al balagh. Kuñ yónni, lañ la yónni, boo ko jotalee ba noppi, ka nga ko wax, yow sa yoon nekkatu ci moom. Yow lañ la yónni wax nga ko, ma salaam, jeex na. Kon donte yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, doo ko booleeg Yàlla ci da, doo ko booleeg suñu borom lu dul li la Yàlla wax ne maa ko wax nangam, lu mu leen wax dëgg la. Maa yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuha. Du wax ci bakkanam de. Bu leen wax ji neexee du bakkanam, bu leen wax ji naqaree du bakkanam, man maa ko wax. Bu ngeen di mere, mere leen ma man, man Yàlla. Bu leen mere Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu leen mere ñi leen koy jottali muy ulamaaw yi, ndax ñoom dañuy jottali donc képp. Tasawuf nag ma waxtaan, dafa bëgg ñu xam ko bu baax. Tasawuf boo koy taarif soxlawul ngay guddal, demal ci Masalikul Jinaan rek. Sëñ Tuubaa dafa wax ci tasawuf lu bare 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 bare, loo xam ne ku ko xam, jàng ko, jëfe ko, amul sikki sàkk ci ne ab suufi nga. Nun nag dañuy yaakaar ne bokk ci mbooloo mi, bu ñu mbooloo mi riiree nu riir, di riirandoog nit ñi rek moo nuy mooy tax nu bokk. Déedéet, am mbootaay loo riir riir ak loo ca bokk bokk, waaye amoo carte, amoo carte, doo membre, bokkoo. Man nga nag fu ñu dajee ñu gis la fa, lu ñuy def gis la ca, waaye doo bokkoo, doo membre. Tasawuf it moom it noonu la demee. Bari nañu jàpp ne ñi ngi ci yoon tasawuf te nekkuñ ci, ndax tasawuf li ci jiitu moo di mooy ixlaas, ixlaasul ubudiyati lillahi waxdahu la sharika lahu.
Sa jaamu Yàlla, Yàlla képp tax, keneen bokkut, keneen bokkut, moom rek. Koo boole rek Yàlla génn na ci moom. Waaw, mooy ihsaan, an taabudallah ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Booy jaamu Yàlla taxaw ne allahu akbar, dafay mel ni Yàllaa ngi ci sa kanam nii nga di ko xool comme micro bi. Loolu nag mustawa la boo xam ne ñëpp duñ ci egg moom. Ñi ngi Yàlla defal li ma doon waxtaane barki dem muy kasfu. Kasfu mooy nag nga jàkkaarloog mbir mi, dara doxul sa diggante ak moom, nga xam mooy lan. Loolu mooy kasfu. Loolu nag Yàlla jëfalu ko ñëpp. Mu ne nag bu fekkee eggu foofu, sa mustawa ak sa niveau eggut ci ji jàkkaarloog Yàlla, fa in lam takun taraahu fa innahu yara. Moom boo ko munta gisit, moom mi ngi lay gis moom. Nga am yaqin ci ne man de gisuma ko nii ak sama bët, waaye man wóor na ma ne moom mi ngi may gis. Waxuma sama jëmmi yaram wi, waaye min hablil warid la nekk ci sa xol nga di ko xalaat sax mi ngi koy gis. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Nee na nit maa ko gën a jege buum gi nga xam ne ci lay xalaatee ci biiram, maa ko gën a jege foofu. Nit ki bu fekkee loolu xam na ko, buy jaamu Yàlla dana ko sellal. Nit ki bu xamee loolu, buy julli dana ko jox àqam, buy jàng Alxuraan dina ko jox àqam, buy naafila dina ko jox àqam. Jox àq ibaada ak a jafe te mel na lu yomb. Jaamu Yàlla gune nga jox ko àqam yombul de. Julli tuma nii na ba ca war bépp nga bañ ko yàkkamti. Waaw, la ca war lépp ci rukkoo yi, sujjóot yi, lu ne nga def ko na nga ko war a defee ba mu sotti, nga door a jàll la ca des. Bañ a yàkkamti, say soxla nekk ci sa kanam nii nga di ko xool, naa gaaw jóg fi. Bari na julli yoo xam ne gaaw jóg fi rek la. Yonent bi nee sallallahu alayhi wa sallam, am na ñoo xam ne danañ julli ba noppi, seen julli googu Yàlla da koy lem ba mu sew ruuj, mu sànni ko ci seen ab jë, ne leen aw mu ci soxla, bugguma ko, li ngeen def du julli. Julli goo xam ne sa xel nekku ca, dal ga ca war nekku ca, la nga war a def lépp dara nga ci defut, ba noppee nag defe ne yow def nga dara, fekk moom Yàlla moom xam na, mënoo koo nax. Man ngaa nax doomu aadama yi nii, waaye mënoo nax Yàlla. Kon jox julli àqam, jox koor àqam, yooyu yëpp da nga koy def ba noppi nag door a nekk mutasawif. Waxuñu nga nekk mutasawif boo xam ne da ngay istihtaar. Li ñuy wax istihtaar mooy maanaam ñeme am fit ba lépp lu Yàlla diisal nga woyfal ko. Al mustahtir mooy kooku nga xam ne da nga koy gis mu amu fit lool. Nit ku amu fit lay doon, loo gis Yàlla diisal ko rek da koy woyofal moom. Kooku moom la ñuy tuddee al mustahtir. Yàlla nu ci Yàlla musal. Tuddee wuñ ko sax al aasi, dafa ñeme ba nga xam ne Yàlla faalewul Yàlla. Mustahtir mooy ku faalewul Yàlla. Ak a bari léegi sunu jamono ji, bari na ci koo xam ne boo ne Yàlla mu ne ah, kooku mustahtir la. Ah, kenn du ko wax koo respecté. Ah, kenn du ko wax koo respecté. Te bari na nit ñi ku koy wax ba noppi, boo ko waxee xam nga ne booy noppi rek ab yéefar nga moom. Te shirk la bokk, moo gën a bon sax shirk, parce que da nga cee boole doyadal Yàlla. Ah, yaa ñu ne Yàlla nga ne ah, wala ñu tàmbali ne xaala Allaahu nga ne ma jóg man. Bari na koo xam ne xaala Allaahu lay bañ a dégg ci noppam bii. Summun bukmun umyun. Waaye nag leneen li àdduna lu ne ñor na ko nag, waaye Yàlla moom ñoru ko. Kon Nañu xam ne tawxiid, tasawuf tawxiid ci jiitu. Tasawuf tawxiid moo ci jiitu, wéetal Yàlla ak ibaada, di jaamu Yàlla. Door a jëm nag ci jikko yi, ndax tasawuf lu ko jox a jóg mooy defar jikko yi nit, defar nit. Cheikhul murabbi, cheikh bu ngeen tuddee sëriñ, tudd ngeen tasawuf. Bu ñu tuddee sëriñ rek tudd nañ tasawuf. Waaye ndax ñun baatub sëriñ, ndax ba tey sax ñun xam nañ ko? Luy sëriñ? Baatub sëriñ lu muy firi? Olof la am arab? Baatub sëriñ, waaw, olof la wala arab? Ah, mu ngi jógee ci siraaj. Loolu dëgg la. Sëriñ, baatub sëriñ mi ngi duggee ci as siraaj. Olof nag baat bu ne daf koy soppi ba la doon cosaan la sax dootoo ko xam. Siraaj mooy lan? Ab làmp. Siraajan inna arsalnaaka. Gis ngeen yonent bi mooy sëriñ bu mag bi, mooy sëriñ bi gën a rëy ci sëriñ si. Moo tax Yàlla ko tuddee sëriñ. Yonent bi Yàlla moom la njëkk a tuddee sëriñ ci àdduna. Inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nasiran wa daa'iyan ila Allahi bi iznih wa sirajan munira. Ki njëkk a tudd sëriñ ci kaw suuf mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla daf ko wax yu baree bari foofu, daf ko tuddee ay tur yu bari, métier yu baree bari. Yonent bi nee na ko daa yi nga. Daa yi mooy lan? Daa yi mooy lan? Yéen élèves yi jàng, yéen a ngi fi. Daa yi mooy lan? Dama bëgg nag man bu may jàngale, man nekkuma fi rek ñuy dàq koor de. Déedéet, da nga ñi fi nekk ñi ci bari ay élèves lañu, ñi ngi jàng. Baat yi ñuy wax nag, wax dëgg Yàlla nag da ngeen ko war a xam nag. Waaye toog rek di déglu, boo noppee ne macha Allah, waxtaan wi am na solo. Ah, aji woote, aji woote, addaa'i nu muy mel? Waaw, bu woote ci lan? Ah, woote jëme ci Yàlla. Ndax daa yi dafa war a nekk diw sàngam rek moo war a nekk daa yi? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo njëkk a nekk daa yi. Daa yi mooy lan? Mooy kuy woo nit ñi. Xam nga kuy woote mooy ku la sore, ku la jege. Eh diw, eh, loolu ku sore lañ koy wax, ku sori lool moom la ñuy wax eh. Yàlla dafa wax yonent bi ne ko yow wool ñi la jege, wool ñi la sori ci mission bii ak lii ma la sant. Wool ñëpp, bul bàyyi kenn. Waaye tàmbaleel ci say bokk nag. Xam nga nit balaa def dara na ko tàmbalee ci bokkam. Ñaare ñi lay ñaare ci taarix boo seetloo yonent yi ak nit Yàlla yi, bala ñoo wax ak kenn seeni bokk la ñuy njëkk a waxal. Wanzir ashirataka al aqrabin, wool sa bokk yi la gën a jege, waxal ak ñoom. Gis ngeen moo tax daanaka toujours dañuy am problème ak seeni bokk. Nit Yàlla yi saa su ne dañuy am ñàkk juboo ak seeni bokk. Gis ngeen yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ku ñu ñoom ñépp ko bëggoon ba tuddee ko al amin. Kuy dénkaane dara sax moom nga koy dénk. Xale bu wóor a ngi nii, ku baax a ngi nii, nii la mel. Ay bokkam ñoo demoon ba tuddee ko ko, waaye booba kat wootewut, wootewut de. Dafa doon ku baax rek, di jàmmante, di nuyoo magam moom gis jox ko cër, gone gum gis yërëm ko, ñey ay bokkam kenn ku ne mu jox la cër. Waaye boobu woowut kenn, waaye boobu ñëpp a jubóog moom nag. Waaye ba mu xëyee Yàlla ne ko demal yéeg ci doj wee, doju Abu Xabis lañ wax, ci la yéeg ne ko wanzir ashirataka al aqrabin, waxal ak sa bokki bopp yii nekk ci biir Makka.
Xupp leen te wax leen li am. Ba mu leen wooyee ba ñëw, lu mu leen wax? Daf na leen: waaw, fii ma taxaw nii, bu ma maa ngi leen téem yéen ñëpp. Waaw, bu ma leen woon ab xare nga ne di ñëw jëm si ci yéen, bëgg a xeex ak yéen, ndax da ngeen ko gëm? Ñu ne ko waaw, ndax yaa nu féete kaw nii. Mu ne kon maa ngi leen di xamal ne sunu borom digal na leen ngeen jaamu ko te bàyyi xërëm yi ngeen di jaamu. Xam nga lu ñu ko tontu? Tontu lu ñaaw lu ñu ko tontu. Ay bokkam ñi ko gën a jege ñoo ko tontu. Ali haza daawtana Muhammad, da nga ñoo yëpp wala lan? Ali haza daawtana, li nga nuy wooyee ñun ñii di say baay, ñii di say mag, ñii di say kilifa, nga taxaw di xale bu tuuti nii taxaw ci kaw nii naan yàlla neen nangam seen kii nu mu tuddati. Ali haza daawtana. Ñenn ña maa de tali baat bu ñaaw lañ ci teg, tabban nangam. Tabban moo ba aw saaga wu bon la. Tabbat yadaa bi ko yàlla bi muy toroxal Abu Lahab, tabbat yadaa la ko wax. Daanaka neexuta wax ci wolof ndax daa ñaaw ba ëpp, dafa ñaaw ba ëpp. Ca la ko ay bokkam commencé noonu nag. Waaw, ku ko seen ci mbedd muy ñëw sax nga teggi, kenn dootu ko seeti, kenn dootu dem këram. Noonu ya tàmbali nag di yàq der bi. Fu ñu toog ci mbooloo rek ñi ngi yàq ab deram. Ngóor si daa bëgg a falu fii de, moom màkk gi képp la bëgg nu jiital ko, muy gone gu tuuti mu bëgg a yilif dëkk bi rek, bëgg noo yilif dong nga tax mu yii mu nekk yépp mu di ko def, bëgg noo yilif rek. Gis nga doomu aadama saa boo koy woo ci loo xam ne xamul ci saa si njëriñ li, day jàpp ne sa intérêt rek la, sa njëriñ rek, kii daal dafa maa bëgg a jëriñoo dong. Loolu lañ doon xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax loolu lañ miinoon. Ñi daan soow ak di wax yépp, kenn ku ci ne boo masee di soow, bu coow la sottee ci yow la jëm, ci yow rek la jëm, sa intérêt rek. Loo mën a wone ci kaw da nga koo wone, waaye dara taxulaa jóg lu may say intérêt dong. Ñu defoon nag yonent bi ci ñooñu la bokk, te fekk moom bokkut ak ñooñu, ay intérêt tax koo jóg. Moo tax loolu liñ ci bëgg a wane rek mooy suuf yi dëgg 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 ñaare day boole daawa, boole itam la muy woote mu jiitu ci moom. Lu muy woote mooy nan ànd jaamu ji yàlla te sellal ko. Waaye jaamu yàlla sellal ko nag lu jafe la, wax naa leen ko. Moo tax lislaam wut ay jumtukaay yoo xam ne mooy tax nga mën a sellal. Lii tax nga li ngay jaamu yàlla nga mën koo sellal, dafa am xam-xam boo xam ne boo ko jàngut mënoo sellal, mënoo ko. Ak loo góorgóorlu góorgóorlu nag, sam xel kese doy, xelam kese doyut ci diine, xelam kese doyut ci diine. Loo rëy rëy xel boo jàngut jaayil lañ lay tuddee ak koo mën a doon. Loo rëy rëy am xel maadaama jàngoo, jaahil képp lañ lay tuddee nag. Mënoo tudd neen, amoo weneen tur. Bay ba nga gën a yeewu ñëpp, gën a nand ñëpp, waaye loolu lépp du tey jaahil nga rek nga tudd. Ndax li yàlla bëgg ñu xam ko moom yow xamoo ko. Yow sa xam-xamu bopp ak àdduna ak yeneen nga xam, waaye du li yàlla bëgg xamoo ko. Kon suuf yi day woote jëme ci yàlla saa su nekk, waaye wa daaiyan ilallahi bi iznihi. Boroom xam-xam yi nee nañu daaiyan ilallahi yomb na de, waaye bi iznihi moo jafe. Woote goo xam ne yaa ngi koy def waaye ndigal nga ciy def. Gis ngeen yàlla de, li gaa yi di wax, buñ ne ab sëriñ ñu ne ah ndigal, ñu ne ah ndigal. Yàlla de moo njëkk a wax ne même woote ci yàlla, même woo nit ñi ci yàlla, bala nga koo def am ci ndigal. Maanaam laa tafalu shay'an bi xayri isn. Sëñ Tuubaa moom nee na bul def dara dara loo amul ndigal. Fal isnu shartun fi qabuli shani. Lépp looy def ci àdduna lay tax yàlla nangu ko, day fekk nga am ci ndigal. Boo ci amul ndigal, sa xelam bopp kese Yàlla du ko nangu, Yàlla du ko nangu. Ma ne sa jëlee lu bari jaamu Yàlla gu Yàlla goo xam ne sax wala loo xam ne da nga koo jàppee yow jaamu Yàlla te Yàlla diglewu ko, loolu du jaamu Yàlla. Faaw ndigalal Yàlla am ci. Looy def rek di nga war a am ndigal. Tasawuf nag foofu la tàmbalee daanaka. Li tax cheikh mënut a ñàkk, waaw, ndax ab sëriñ ma yéen ci li ngeen jàng, li ngeen jot a jàng, yéen xale yi nekk fii, ndax sëriñ mën naa ñàkk? Ndax sëriñ mën naa ñàkk? Ak kan mooy sëriñ? Sëriñ bi mënut a ñàkk mooy ban? Ba lay jëmee ci Yàlla. Sëriñ boo xam ne du la woo ci boppam. Waaw, woote yi gaa yi woote bari na de, waaye ñi ci bari ci seen bopp la ñuy woote. Wootekat boobu nag taxut ñuy wax, maa ngi ci woote ba tey. Wootekat bii woote ci boppam, nga xam ne njëriñul boppam ak lu mu def ci poosam rek, moom rek mooy xalaatam, kooku taxut ñuy wax wootekat. Kooku ci ay masaalixam moo ko tax a jóg. Kii wuy ji nag dafa war a xàmmee ñooñu. Léegi jamono ji ñiy tëgg di woote bari na, waaye ñii wuy ji war nañoo seeti ñii wuy ji ñan lañ. Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu dégg naa mos na wax, mos naa dégg am tëgg akum riir ci njaareem mu xam dàqu mu lool. Mu ne ñooñu ñan la? Ñu ne ko ñooñu de dañuy tëgg xaw ma nangam, diw diw diwa leen jiite ñuy def nangam. Mu ne ah, bari na ci ñu riir mu ngeen di dégg ne ka jiitu ak ña ko topp ñépp ci yoonu sawara lañ jëm, buñ dëppul ñoom ñëpp dañ ànd dugg sawara. Waaw, woote yi ni mu bare fi mu toll nii, nga xam ne ku fexe ba am mbubb mu baax rek, am kàddu gu rëy, mën a wax lu neex nit ñi, ne kaay leen, kaay leen, jëm leen ci man, kaay leen ci man. Bokkut ak léegi ni mu waxee ne woote jëm ci Yàlla ak woote jëm ci sa bopp bokkut. Woote jëm ci sa bopp yi bari na te dañ ko war di leeral, ndax ki ko xamut day bëgg lu baax, kum seen ngay woote mu dem wuy ji la. Ndeysaan da nga gis xale yi ak jigéen ñi, ndeysaan jigéen ñi ak xale yi am na ci ñoo xam ne dañu bëgg lu baax. Ñoom yaakaar nañ ne ku woote ci ne tudd ca baatub Yàlla rek warees na laa wuy si. Te gaa yi de baatub Yàlla bi ñaare de dañ ko ci laxasaale nii rek ba nga xam ne bu ñu wootee nga mën a wuy si, waaye seen bopp la ñuy wooteel képp. Woote luñ kenn, seen bopp kese la ñuy woote. Koo xam ne nag wuy ji nga koo xam ne boppam lay wooteel, yaari yëpp dana la dal. Bu njëkk bi mooy wuy ji nga ko mutt wuy ji, wuy ji nga it loo xam ne mutu la dem. Loolu luy tax nga mën ko, nit luy tax mu mën a am fayda yi du def lu riir mu jóg. Danga war bu mbir jógee nga ne tekk laaj, waaw kooku mooy kan, ci woote mooy kan, bañ wax la ko. Ñu nga laaj aw doxinam lan la, lu mu xam, lu mu jàng, boroom xam-xam la wala déet. Ñu ne laa bañ na laa boroom xam-xam la de, jàng na, boroom xam-xam la, ñu ko seere, ndax boroom xam-xam yi ñoo seere na jàng na. Xam nga xam-xam, ku amul xam-xam du ko seere, ku amul xam-xam mutul seere ci boroom xam-xam. Buñ ne diw am na xam-xam, ñu ne ndax boroom xam-xam yaa ko wax, wala fa wax loolu de. Wala nee na buñ ne diw am na xam-xam, ñu ne ah waaw, ndax boroom xam-xam yaa ko seere. Jaahil nu muy seere ku amul, ku am xam-xam da koy xam, day xam, xam naa wala xamul. Jaahil mutul seere, jaahil mutul seere. Kon bala ngay wuy ji benn woote, na nga xool ba xam kii woote ci Yàlla la jëm wala ci boppam la jëm, ci Yàlla la jëm wala ci boppam la jëm. Bu jëmee ci boppam, bàyyi ko boppam. Boo ko muntu labiré wala boo ko labiré mu jur leneen, bàyyi ko. Bu ko labiré, bu ko wax dara, ba ko ak boppam. Te yow Nga jëm ci Yàlla. Ñoo ñuy woote nag, ñoom la ñuy tuddee ahlu tasawuf. Ñoom dañoo nekk ci digg yoon wi di dox, di sellal seenu jaamu Yàlla seen diggante ak seen borom, fas yéene nit ñi nag ñu yóbbaale leen ci Yàlla, ba ñoom ñëpp ñu ànd ak ñoom jëm ci Yàlla. Ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittabaani. Loolu la Yàlla wax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la wax. Man yoon Muhammad damay woo nit ñi ñu jëme leen ci ala basiratin. Li ma leen di wooyee lu ma leer nañ ñi la, lu ma xam la. Woowuma leen ci lëndëm, woowuma leen ci lu ma xamut. Basira mooy lu la leer nañ nga xam ko. Ana wa man ittabaani, man yonent bi ak ñi ma topp. Ad'u ila Allahi ala basira ana wa man ittabaani. Loolu mooy daawa. Baatu daawa bi lu tax ma di ci taxaw lu yàgg, dafa xew. Sëñ Mbàkke, li tax ma di ci taxaw baatu daawa, boo de fii xëy na sax Tuubaa istilaax boobu bariwu fi, mais boo génnee fii tuuti rek dem ci ay Dakar ak yeneen yi, yaa ngi ci daawa bi. Koo dajal sax nuyu ko ngeen ci, yaa ngi ci daawa bi, diw diw yaa ngi ci daawa bi, ñëpp koo gis rek mu ngi ci daawa bi. Loolu ay istilaaxaat la yoo xam ne ay modd la yoo xam ne fi mu ne nii dafa xew ci sunu jamono jii, daawa bi, daawa bi. Waaw, moo tax nag xàmmee ñiy woote baax, ndax dafa xew fii, xewagu fi Tuubaa, bareegu fi. Waaw, yaa ngi ci xidma bi fii moo fi gën a bari. Yaa ngi ci xidma bi. Waaw, ah waaw, dëkk bu ne ak lañ ci xewal rek. Waaw, la yaa ngi ci xidma bi dara la di nekk ci xidma bi moom dara la, lu wóor la, jërte complexe. Am na ñoo xam ne nag ba boo leen waxoon ne yaa ngi ci xidma bi ñu xuloog yow léegi léegi. Sëñ Mbàkke mii toog xam na li may wax, gaa yi xamul moom xamuñu, waaye moom am na ñoo xam ne tey boo jandoo ak ñoom jox leen loxo ne nga kaf rek ne yaa ngi ci xidma bi, yow wax da nga dafa mel da nga leen saaga. Waa xidma ki koy bañ xanaa da koo xamul. Xidma, ah xidma de ki indi baat bi ah mooy Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, nga xam ne moom amoon na tur waaye daa tuddee boppam Cheikhul Xadim. Xadim ku sax ci xidma mooy xadim. Xaadim ak xadim bokkuñu. Xaadim mooy koo xam ne moom yaa ngi ab surgëb suñu borom, surgëb yonent bi nga alayhi salaatu wasalaam. Mën nga koo doon tey, bu subaa xidma bi wàññiku wala mu yokk. Waaye xadim nag mooy koo xam ne moom da cee sax ba faw moom xadim. Moo tax Cheikhul Xadim, Cheikh Xaadim, da ngeen koy dégg ñu di ko wax. Ñun danañ tuddee suñu doom nga dégg ñu di ko wooyee Cheikh Xaadim. Ñun du ñu wax sax Cheikhul Xadim, Cheikh Xaadim lañuy wax. Cheikhul Xadim de moo jub moom, moom la ñu war a wax. Cheikh Xaadim mooy lan? Xaadim mooy koo xam ne da ngay liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wassalaam, waaye nag léeg-léeg nga sàggan, léeg-léeg nga góorgóorlu. Loolu mooy xaadim. Xadim nag xam ne dañ koy dafa am yaa ci suuf. Xadim mooy koo xam ne moom da cee sax ba faw, foo ko fekk ma nga ci. Moo tax Sëñ Tuubaa bi kenn du ko wax Seexul Xaadim, kenn du ko wax Seexul Xadim lañ koy wax. Moo tax ñi am ay doom war nañ koo bàyyi xel di ko tuddee, war nañoo bàyyi xel lu sew loolu ci diggante bi, xadim ak xaadim. Xaadim na nga gën a siiw fi mu ne ci réew mi. Xaadim moom ñi ñu tuddee ñëpp xaadim lañuy wax, ñëpp xaadim lañuy wax, te xadim a gën a wóor xaadim. Loolu it bàyyi leen ko xel bu baax, ndax dafa am yu sew sewaan yoo xam ne nit ñi dañ koy jëf-jëfee di ko waxee, te tur dafa foor. Tur ci nit dafa am solo, tur dafa am solo lool. Dañ ne te loolu du waxi olof, du waxi leneen. Tur day jeexital ci doomu aadama ci boppam. Boo jàngee ilmu nafs ba xam ko dëgg-dëgg, dañ lay wax ne nit ki tur wi ñu koy wooyee rek Di ko ko wooyee ba du set rek day jeexital ci moom. Maanaam bu dee turu bon boo xam ne la muy firi lu ñaaw la, lu bon loolu day jeexital ci moom. Bu dee turu baax, turu baax boobu day jeexital ci moom. Moo tax sa doom sax nga di ko tuddee yenn tur yi di caaxaan nii rek, da ngay gis koo xam ne doom ji da koy tuddee yambar mi, baa mu tuddee ko seet daal tur boo xam ne da koy kafe. Ñaare koo gis mu tuddee doomam yenn tur yi rek, jëmmi tur woo dana wuyu ci borom. Seetlu leen li ma leen wax nag, nit liñ koy wooyee ñaare day wuyu ci moom. Tur du yëfi caaxaan. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan def boo tuubee, boo ñëwee mu laaj la noo tudd. Bokk na ci lim la daan laaj noo tudd. Boo ko waxee noo tudd, bu fekkee tur wa dëppoowut ak lislaam, mu ne la soppi naa tur wi, tuddee naa la nangam, wutal la beneen tur. Saxaaba yu bari seeni tur dañ koo soppi. Waaw, loolu nag moo lay xamal ne soppi gi mu koy soppi moom du defantu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam du defantu, lu muy def rek daf koo mat, ndax daa mat. Nit ku mat di mooy def lu matut, waaye nit ku mat du def lu matut. Nun tur yi defuñ ko muy dara. Defe nañ ne xaadim ak xadim ak nangam ak nangam, yooyu yëpp lu neex ñu tuddee ko, lu neex ñu wax. Moodu, Moodu de, waaw, Moodu de moom, Moodu moom wax dëgg Yàlla moom miin nañ ko. Moodu mooy lan? Moodu turu cosaan wi lan la? Muhammad. Cerno, Cerno moom wax dëgg Yàlla du tur. Cerno du tur de. Cerno du wolof sax. Ah, Cerno pulaar la, mooy ab sëriñ ci pulaar, mooy ab sëriñ ci pulaar. Bu waxee Cerno mooy sëriñ. Waaw, ñun nag Cerno loolu la ci moom ñun. Waaw, déet, Cerno koo gis mu tudd Cerno am na beneen tur, nit ñi xam nañ ko, Ibrahim. Cerno ci nun mooy Ibrahim ak Xalil. Xalil it mooy Ibrahim. Buñ ne diw Xalil la tudd, Ibrahim. Buñ ne diw Cerno la tudd, Ibrahim lañ ci jub. Maanaam dañoo fonkoon ku mel ni maam Cerno Ibrahim masalan, fonk ko lool ba bëgguñoo jaar ci tur wi directement, ñu naan maam Cerno Ibrahim. Boobu daan nañu egg ci Ibrahim ji, waaye ñu dem di dem ba yàgg, xam nga ni rek lu mu miin, ñu dem ba yàgg ñu naan maam Cerno rek far mu wéy. Te fekk Cerno kese moom du tur, moom du tur de. Waaw, ndax Cerno, maam Cerno Birahim mi gën a siiw ci Cerno, dañu naan maam Cerno Birahim, waaye léegi dañ koy far rek dagg ko ne Cerno rek mu jeex. Waaye ngeen xam ne Cerno moom pël la, bokkut ci du wolof, mooy sëriñ rek. Waaw, kon tur yi lu mat a bàyyi xel la. Tur, tuddee sa doom dara nit, tur yi ci lu gën a am solo ci la bokk. Bul nangu itam nga tuddee sa doom tur bu baax ba noppi. Mi ngi mel ni Moustapha. Moustapha du li ma ko tudde tax, waaye tur la wu nga xam ne ah baax na de, ñun ñin ko tuddee de neex noonu lool. Waaw, Moustapha. Olof yi dañuy yàq tur, ñu ne mutt fa. Ah, Moustapha ni mu neexee ak ni mu jekkee ak wax ji ni mu amee solo, turu Moustapha boo ko firee mooy ku Yàlla tànnal boppam, fekk lañ tànn ba noppi ñu tànn ko ci seen biir, loolu muy Moustapha. Ñu yàq tur woon ne mutt fa. Mutt fa mooy lan? Mutt fa mooy mutt fa, ay waaj, tur bu baaxee noonu ñu dem changé ko di wooyee ngóor sa mutt fa. Mutt fa mooy lan? Kenn xam.
Gis nga, am na dëkk bu tudd fii Tayba, Tayba Moustapha la tudd, ñu ne Tayba mutu fa. Yàq olof di muy yàqi tur mar d'Italie. Ah, màggat mooy lan? Màggat tur it, màggat ci tur yi la bokk. Màggat ab du tur, màggat moom ab ay at la. Màggat ay at la, nit day dem ba toll ci ñi di ko ko tuddee, waaye du tur ne moom. Waaye fi ne kookee tuddul màggat, tudd weneen tur la tudd. Yooyu yëpp ay tur la yoo xam ne cosaan la doon toll loola, waaye dañuy dem ba yàgg olof transformé ko, ñu di la ko wooyee, di la ko wooyee ba yàgg fàtte nañ sax turu cosaan. Te li ma leen ci wax sax mooy li ñu lay wooyee day jeexital ci yow. Gis nga, gis naa góor goo xam ne barki dem doon xuloo ay moroom, am na 80 at wala 70 at. Dañ koy xale yi xam ne ñuy woowante ci seen biir rek, xam naa moroom yi bañ tollee ci di ay moroom di ay maas, am na nu ñu ko doon wooyee. Waaye léegi dem na ba léegi mag la, bëggatul ku ko wooyee loolu, te tur wii na neexatul a dindi. Tur wuñ dem ba miin ko neexatul a dindi. Mooy li ngeen di wax lan, booy booy. Moroom da ko nuyu ni ko booy, mu ne ko ki diw waratu man waratuma tudd waratuma. Mu ne ko ah, man de loolu laa xam ci yow. Ah, loolu la xam ba mu doonee gone ba bisu tey soppiwu ko. Booy ji day wéy de ba faw nga dem ba ci sa digg doom nga toog ñu naan la booy, te loolu mi nga am le ba léegi. Moo tax tur deesu ko soppi. Tur bu baax ku ko yor téye ko, bul nangu ko changé, bul nangu ko soppi. Lu am solo la. Tudd Moustapha, bu ñu la nee mutu fa lànkal, mutu fa du dara, xaw ma lu mu doon mooy lan. Waaw, bu ñu ne la Cerno, ne waaw Cerno Birahim, Cerno laa de, waaye Birahim nag boole leen ko ci. Waaw, Faati, Faati, xam nga Faatuma, Fatima muy doomi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jim gën a bëgg ci àdduna. Waaw waaw, nee na ko maag yow nooy njëkk a dugg àjjana. Waaw, te it am na nit yàlla yoo xam ne dañuy wax ne ñun ku nu yàlla, ku nu tuddee sa doom ngir jëm yàlla, bu nuy dugg àjjana ñoo ak moom nooy ànd. Dañuy dajale ñi turandoo yi yëpp, bu ñuy dugg àjjana duñ bàyyi suñ turandoo mu jëm fenn, dañuy ànd ak moom yóbbu ko àjjana. Waaye na fekk ñu di ko wooyee loola de, ndax lañ la doon wooyee boo liggéey it moom lañ lay wooyee rek. Yow ma nad'u kullu unaasin, am na bis boo xam ne yàlla dana woo ñëpp. Waaw, yowmal xiyaam yàlla day woote. Yàlla nag ku bari sutura la. Daaw boobu sëñ Mbàkke gis naa ci luñ ci wax. Dafa am ku laaj ne waaw, yàlla buy woo nit ñi ëllëg yowmal xiyaam, ñëpp toog, jinne ñëpp ak malaaka, waaw, ñi nga xam ne xamuñ woon seeni waajur, xamuñ woon seen baay nu mu tudd, dañ leen di woo ci seen turu baay wala dañ leen di woo ci wan tur? Am na boroom xam-xam yu wax ne nit ñi ci seen turi ndey lañ leen di woo ngir suturaal leen. Nit ñi bu ëllëgee yowmal xiyaam bu ñu leen di woo ci seen turu yaay, ndax ku ne mën ngaa waat ne moom sa yaay la jur. Ku ne moom xam nañ ne moom sa yaay la jur, waaye am nay lënt yu am de yoo xam ne dañ koy suturaal fii ci àdduna, te buñ ko waxee foofa musibaam. Moo tax yàlla dafa bari sutura, buy woote ëllëg kenn ku ne ci turu sa yaay. Sa yaay moom garanti nañ ne moom moo la jur, moom kooku moom kenn du ko werante. Waaye li ci des nag moom mu ne su ko garanti, kenn mënu ko garanti. Wóor wóorut. Bu fekkoon ne yomal xiyaam kenn ku ne dañu laa wooyee sa tur ba nga xam ne ka la jur ci lañ la woo, danañ geesu ba tey ne waaw, kii di man de wax dëgg yàlla xaw ma woon ci moom loolu. Dana bari lool, waaye yàlla ku bari sutura la, ku bari sutura la. Moo tax boo léegi yomal xiyaam ci seen tur ndey lañ leen wooyee ngir bañ leen a weer, ngir bañ ñu weer leen. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne bu ngeen gisee ma di ko génne, Xëy na ñi ciy jëriñ ñoom xam nañ li may wax, maanaam ñiy déglu li may déglu. Barki démb am na ñu ma téléphoné ci ay réew di ma wax ne ma ñun ñi ngi déglu bu baax waxtaan wi, parce que liñ ciy jëriñu ay académiciens lañ, ñii ci université yi lañ nekk. Yii may wax nii ñoom daf leen intéressé ñoom. Xëy na amatu naas yi moom intéressé wu leen, waaye universitaires yi pire ñoom daf leen ñor. Waa ji Suisse la ma wooyee ne ma barki démb dégg naa nga wax nangam nangam nangam, mais man dafa fekk may jàng, maanaam sama thèse bi may def, li nga wax daf ma cee jëriñ ba dama ko dugal ci biir. Waaw, loolu yi may wax nii am na ñoo xam ne ñi ngi defar thèse te dañoo bëgg a xam tey maanaam turi Sénégalais yi nu mel, ci la ñuy def thèse. Tur yi nga xam ne ñaari tur la te bokkut, ñu di la wooyee wii ak turu dëggantaan wi ak weneen bi ci des, yooyu it am na ñu ciy def thèse di ko bind, te loolu lépp dafa mat a xam. Xëy na nag ki jàngul moom yooyu pour moom ay détail la, waaye ki jàng di am xam-xam nii moom ñaari yooyu xam na li muy jëriñ, xam nañ ko. Xëy na maa ngi wax ak yéen nii, waaye fii ne ñi may waxal man ci biti lañ ne, ñu ci gën a bari. Lu bari lu may wax nii maa ngi koy wax de seen kanam nii, waaye man ñi nga xam ne fii ne ña nga Suisse di ma déglu, ña nga Canada di ma déglu, ña nga Italie di ma déglu, ñoom laa, ñoom ci seen bopp moom fi ñu toll nii am na ñoo xam ne ña nga toog fañ toog man rek lañuy déglu, te li may wax moom intéressé ne lool ñooñu. Moo tax taal bi bu ma ci gisoon kenn nit it kenn képp toog ci, man maa ngi wax ak ñeneen, ndax li ñuy wax fii mi ngi dem fépp, mi ngi ci àdduna sëpp, ñu di ko déglu. Kon yooyu yëpp dafa mat a bàyyi xel, suñu mbokk yu jigéen yi ñu bàyyi xel ci loolu. Am doom ba noppi mu am tur bu baax, ñuy kafaka ay doomi bàjjanam ak i doomi nijaayam di ko kafe bu mujj ñu yàq ko. Am na koo xam ne nee na li tax mu xam ne tur am na jeexit, nee na doomam dafa xawoon a feebar, jigéen la moo ma ko wax, mu ne waaye ñu di ko xale bi ñu di ko wooyee yàcc. Yàcc, yàcc mooy lan ci wolof? Mooy ku bàyyilu ko. Mu ne yàcc jooju ñu ko wax dafa jeexital ci moom ba fii may waxee yow, ba fii ne am na kër, am nay soxna, waaye yàcc jooju ñu ko doon wax dafa jeexital ci moom ba fii ne boo ko gisee xam na moom mii yàcc la. Baaxul de. Kon nit ku ne nañ lay wooyee, nañ la tuddee woon bañ lay tudd aw turoon. Tur jaamu Yàlla la. Balañ laa tudd dafa am lu ñuy jàng, tafli ko ci sa nopp, nodd li xaam, tafli ko ci sa nopp, loolu jaamu Yàlla la. Tur woowu ñu faboon nga xam ne turu Yàlla moo jiitu ci sa nopp bii, woowu loolu ñu door ko ca, ñu teg ko ca, loolu kenn waru ko soppi, kenn wërta nangu ñu di ko soppi boo amee fayda. Kon mbokk yi, loolu itam ngeen xam ne man boo dikkee fii dafa am yoo xam ne dañ ko te dëgg la sax, xëy na yéen ñi mën ngeen cee jëriñu, waaye itam dafa am ñoo xam ne ñoom saa bu may waxtaan fii ñoom dañ may woo guddi, li may wax yëpp ñoom dañ koy jëriñoo, surtout nag étudiants yi nekk ci bitim réew, ndax dama fay dem yu mel nii ñu di ma ko laaj, ma di ko wax ak ñoom. Xëy na am na ñoo xam ne seen niveau eggut fii, nit ki bu li seen niveau eggut bu ñu koy waxtaanee da lay soof sax. Li sa niveau eggut bu ñu koy waxtaan da nga naan lii lu mu doon, parce que da ngaa amul niveau rek, da ngaa xamul, da ngaa xamul, ñàkk a xam. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne mutasawifoon dañ koo fonk ñoom, aw tur, turu doomu adama. Moo tax saalixiin yi rek la ñuy tuddee seen doom yi. Gis ngeen Cheikh Mouhamadul Fadel, yàlla na ko Yàlla fayal, ñaari tur ci dëkk bi yoo xam ne boo doon seet ci cosaan doo ko fi gis. Ñaari tur yu mu tuddee ay doomam yoo xam ne boo doon seet ci ay maamam doo ko ci gis, boo doon seet ci ay waajuram doo ko ci gis, boo doon seet ci famille bépp doo gis ku ko tudd. Mooy Rifaa yi ak Badawi. Waaw, Rifaa yi de bariwul Sénégal fi, Badawi it yaakaar naa bariwul. Waaye fu sëñ Fàllu jëlee ñaari tur yooyu, Cheikh Ahmad Rifaa Tariqatu rifaiya ab tariqa bu mag la boo xam ne mi ngi Égypte. Dañuy am ay kaala yoo xam ne kaala yu wert lay doon. Boo leen gisee rek xàmmee leen. Ku ñuy wax Cheikh Ahmad Rifai mooy seen sëriñ. Nitu Yàlla ku mag la, mooy ki nga xam ne ba mu demagut Màkka danaan yónnee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko nuyu. Kuy dem Màkka mu yóbbante la nga nuyul ko yonent bi. Booy dem mu ne la boo demee nga nuyul ma yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ba Yàlla may ko nag moom mu dem Màkka, dem Medinatu Munawwara, toog ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xabru yonent bi ci rawda bi, ne ko ah dama daan yóbbante sama nuyoo, tey maa ngi fi, loo ma teralee lu may jox ma sa loxo rek jàpp ma ne teraanga la. Yonent bi ne bu xeet loxoom jox ko ko, ay taalibeem yépp di gis, laaj leen ñi jàng yépp, téere yaa ngi fi. Waaw waaw, kooku mooy Cheikh Ahmad Rifai, ku Yàlla ku yonent bi jaral sallallahu alayhi wa sallam, nekk ci biir rawda asharifa, génn loxoom ci zahir ba nga gis ko, mu won ko ay taalibeem it ngir bañ kenn weddi ko, mu fóon loxoom boobu. Bayit yëm ci bind, damay bañ mu gudd rek waaye danaa ci ñëw. Bind ci loola lépp Ahmad Rifai da koo bind. Waaw, kooku moom lañ tuddee Cheikh Ahmad Rifai mii, moom la ko sëñ Fallou tuddee. Sëñ Fallou moom jógee fii di aji Màkka, dafa jaar Égypte dem ci xabru Ahmad Rifai siyaare ko. Ba mu ko siyaaree nag la am xalaatam ni ku baax kii am naa yéene bis bu ma amee doom danaa ko tuddee Ahmad Rifai. Ah, tur de macha Allah, tabarakallah, tur dana wuyu borom de. Ahmad Rifai mii de xam ngeen ne ci gaa yi la ndet, xam ngeen ne ci gaa yi wax dëgg Yàlla. Ah, mi ngi ci waaram demam di bay bu baax nag, caaxaanut, kaful fowul, te mi ngi wax luñ xamit, di wax luy jëriñ it, ku mu neex ak ku mu naqari nag. Léeg-léeg mu wax lu naqari lool nag, noonu la de, waaye di wax lu neex rek pour gars yi topp la pour jox la xaalis. Ah, koo gis mu di ko def de ci boppam lay woote boppam. Maa ngi wax ci Yàlla te kenn du am, kenn du déglu la naqari. Kuy nax gaa yi la rek, kuy naxe rek la, bëgg nit ñi gërëm la, te koo gis mu gën laa bëgg ngërëmal nit ñi soxlawul ngërëmal Yàlla. Koo gis mu naan dafa ragal nit ñi mere ko, ragalul Yàlla mere ko, te ragal Yàlla merel nag moo wóor. Nit ñi buñ la meroon duñ la wàññi dara, dara duñ la. Mi ngi mel ni sa mbub mii nga sol, couleur bi nañ àndandoo ñun ñëpp ci salle bi nag, couleur bi du dafa ñuul, ñun ñëpp dañ ko wax ba xam dana ñuulam déet. Noonu la nit mel, liñ koy waxal lépp dara du ko ci wàññi dara. Bu fekkee jëfu ko moom, jëfam rek koy wàññi, waaye waxi nit ñi amul njëriñ. Nit ñi sax dañoo wax ne boo bëggee gis nit ku nar a réussir ci àdduna, na doon nit koo xam ne du def fuñ ko xëcc rek mu jëm fa, loolu baaxul. Ki nga xam ne yarxabu daiman fi rida naas, lu muy def ak lu mu bëgg a def ci àdduna ma ngi ciy calculer lan bu ma ko defee lan la nit ñi wax. Kooku nee nañ du réussir jamais ci àdduna, ah waxuma sax alaxira, mais wàllu àdduna rek boo ko ci xoolee daraam du réussir, parce que du jëm fenn, amul idée, amul xalaat, amul mabaadi, amul dara. Moom aw xott la woo xam ne nit ñi la fi nekkal rek. Waaw, nit dafa war a am nag personnalité, saxsiya, li ñuy tuddee saxsiya. Saxsiya mooy lan? Mooy nit koo xam ne nag moom saxsiya nag boo ko amee, xam nga lu ñu lay tuddee ci suñu jamono ji, sëñ Bakk, ku dëgër bopp. Personnalité boo ko amee dëgg-dëgg suñu jamono ji, ah moom dafa dëgër bopp, du déglu kenn, faalewul kenn, loolu lañ lay wax de. Fekk personnalité la, da nga am ay principe, da nga am loo gëm, da nga am loo xam ne doo ci ànd ak kenn, ak loo xaritoo xaritoo ak moom, loo ko bëgg-bëgg, loo ko bëgg-bëgg lu ko neex, doo ci ànd ak moom. Waaye nit koo xam ne dañ ne naafeq, boo naafeq pire mooy ku xaritoo ñëpp, Foo fekk naafiq rek ñëppay xaritam. Loolu xam ngeen ne mënut ne xaritoog ñëpp ba noppi nit nekk nit ku yiw. Déedéet, am naafiq piir ngay doon, ndax yow ku ñuul nga ñuul, ku weex nga weex, nu nit mel nga mel ko. Loolu rek yow sa yoon na nekk ci dëgg, àndal nga ne ànd ak yow, mu nekk ci caaxaan nga ànd ak moom, lu mu wax nga ne waaw waaw daal ngay féete woo yow, waaw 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 rek, doon ne laa mukk laa nag ci la. Léeg nga taxaw nag nit wax ba noppi nga ne ko ah déet, loolu nag nangam. Nit ko amul personnalité mënul loolu. Nit ko amul personnalité mënul loolu, ndax du nekk muxlis li maba du nekk muxlis ci ay mabadiyam, maanaam day bëgg kontaan loo ñëpp, te loolu mënul ne. Te gis nga loolu nit ñi dañuy dem ba xam ko. Boo doonee benn waaye boo xam ne naafeq nga, da ngaa bëgg kenn ku ne nga teg tànk fee, teg tànk fee, teg tànk fee. Nit ñi dañuy dem ba xam ko, xam ne yow mii jëmoo fenn. Ku am fayda dana lay bàyyi fee, sànni la fee nga dem, yaa xam. Ku jëmut fenn ki jërut àndal. Te ku bëgg a gërëm loo nit ñi nag jëmoo fenn. Nit ñi moom Yàlla mii leen bind sax bokkuñu ànd gërëm ko, munuñ ko, kenn munuñ ko. Kon nag loolu it dafa bokk ci boo xasee ba sax ci dara ci wàllu jaamu Yàlla, bul ca xool diw bég na ci wala diw bégu ci, ànd na ci wala àndu ci, sa yoon. Yow seetal li ngay def ba xam Yàlla bëgg na ko wala bëggu ko, nga def ko ngir jëm Yàlla, waaye bu ko def ngir jëmmi kenn wala kenn nit, def ko rek ngir jëm Yàlla. Waaw. Te it loolu am na lu ciy dugal nit, mooy li ñuy tuddee ashuur bi naqs. Yal ci Yàlla musal, baaxut. Koo gis Yàlla du Yàlla nattoo ko ko rek yërëm ko. Shuur bi naqs koo gis mu waaw, ndax shuur bi naqs boo ko xasee ba mooy nit moom la arab moo koy wax shuur bi naqs, waaye olof am na lu mu koy wax, mooy nit ku matut, ku matadi, nit ku matadi. Maanaam complexe la ko tubaab di wax, arab di ko wax shuur bi naqs, olof tuddee ko moom matadi, nit ku matadi, ku yembadi, ku wayadi, ku matadi. Nga xam ne ñeme woo wax sa xalaat ci dara. Yow da ngay déglu nit ñi rek, bu ñu waxee ba noppi rek nga ne waaw, ah noonu la, waaw waaw, ah mu ngi koy sëñ bi ni ngeen ko gisee rek, toorkal mu ngi koy toorkal, noonu koy baax na, baax na. Yow baax naa ni ngeen ko gisee rek nga fi nekkee, waaye amoo xalaat. Nit daa war a am xalaat, ndax dafa am xel. Xel ku ko am da nga am xalaat, war a xalaat. Xel mi moo la taqaleeg xayawaan. Waaye nit koo xam ne baax na rek ngay wax, te kat du dara lu dul bañ ku mer rek, ndeysaan, bañ rek ku ko mere. Yaakaar na ne moom juyoo bu amee rek ñu mere ko, bu juyoo ak nit ñi rek déedéet. Yow jubluwoo ci juyoo, da nga am sa xalaat wax ko rek. Jubluwoo ci juyoo ak nit ñi, jubluwoo xuloo ak ñoom, da ngay nit. Lii xalaat la boo xam ne dañ ciy laaj xalaat, ñu laaj la ci sa xalaat nga war koo wax. Waaye boo koy wax nag bul bàyyi xel kenn nag, waxal sa xalaat te Yàlla dong tax. Boo noppee bu fekkee ñëpp ànd nañu ci yow baax na, bu ci kenn, bu ci ñii ànd ak yow, ñii àndoon ci yow baax na. Xalaat foog mu wute nag moom, mu ci dara moom. Sëñ Modou Moustapha radiyallahu anhu, sama turandoo yi te ma fonk ko lool. Sëñ Modou Moustapha ci ñi gën a yeewu ci kaw suuf, waxuma la ci baatin, waaye ci wàllu àdduna ku ko gën a yeewu amut. Nee na nit ku ñuul deesu diisoo ak moom ci biir mbooloo. Sëñ Modou Moustapha ko wax de, mooy nit ku nit nit ñu nit ñi deesu diisoo ak ñoom ci biir mbooloo. Boo diisoo ak ñoom ci biir mbooloo ay naafeq la ñuy doon, duñ wax seen xalaat mukk. Te buñ génnee wax, dañuy toog ci biir jotaay bi war a wax, ñu ne ñi ngi leen di déglu, nga gis ñoo xam ne dañ naan cell di déglu, ku wax ñu ñu yëngal seen bopp ba ñëpp jeex, bu ñu noppee duñu wax seen xalaat. Waaye buñ génnee ci biti naan ah nangam waroon nañ ko wax, nangam nangam waroon nañ ko fee nangam, waaw lu tax waxu ko fam ko ba te waxee moom. Mu ne nag loolu moo tax laaj leen xalaat ñaare Yàlla digle diisoo, waaye boo diisoo ni ko nit ñi defee nii doo am xalaat bu rafet. Ñu ne ko nu ñuy diisoo, moom ni mu ko daan defee, man woon nañ ma ko Taïf, Taïf ba dem naa ci bibliothèque bi foofu, ma gis benn place boo xam ne ay lettres rek lañ fa def, ay lettres yu sëñ Modou Moustapha bind ci loxoom. Ñu ne nu mu daan def mooy bu amee lu muy bëgg a def ci liggéeyu jumaa ji, liggéeyu yoon wi, liggéeyu nangam, Day seet ñi muy diisool, ndax diisoo yi du ñëpp la ñuy diisool de. Ahlul ra'i, ñi am xel wala la ñuy diisoo ñu xam ca dara, waaye du ku ne nga dajeeg moom di wax ak moom de. Diisoo bañ ko diglee it waxuñu ku ne, déedéet, dafa am ñoo war a diisool ak ñoo xam ne moom waroo diisoo ak ñoom ndax xamuñu, wala xamuñu ca la ngay la la tax a jóg, xamuñu ko. Ne sëñ Modou Moussa nag moom am na ci nu mu ko daan defee. Mu ne li muy def moom mooy day fab ab lettre bind ko jox ko sëñ Mbacke Diop. Sëñ Mbacke Diop, lettre bii maa ngi la koy bind man sëñ Modou Moustapha, dafa am mbir muñ bëgg a def, nangam ak nangam ak nangam la, nu bëgg ci nga wax ci lan mooy ci sa xalaat. Daal di bindaat beneen cheikh lu mel ni lim bind kii, bind keneen, bind keneen, bind keneen, kenn duñ toogandoo ci benn place. Bu ko defee kenn ku ne lay sa xalaat, kayit moom la jox nga bind ko ci, boo noppee yónnee ko ko. Bu ko defee ñëpp yónnee ko seeni kayit, mu fab teg di jàng di xool, kii nee na nangam, kii nee na nangam, kii nee na nangam, ba yëpp jeex. Fa mu koy xoolee kenn du ko fekke. Mu daal di seet nag xalaat yi ci gën a rafet mu tànn ko. Waaye mu ne loola bu ko defutoon, bu fekkoon ne daf leen a dajale ñoom ñooñu, dana ci am ñoo xam ne duñ wax seen xalaat, ndax ñii ragal nañoo wax seen xalaat, ñii ragal nañoo juyoog diw, ñii ragal nañu wax diw wax seeni wax dëppoowul. Loola seen saxsiya ak seen personnalité mënu ko. Mooy ñi nga xam dañoo xaw a matadi nag, loolu ak matadi dëgg la. Waaw, kuñ seet ba dina laaj xalaat nag war nga koo mën a wax. Loolu sëñ Modou Moustapha noonu la daan laajee xalaat. Ku ne mu jox la ko këyit rek laaj la nga bind. Fa ngay bindee yaag Yàlla rek a fa nekk ak sa xelam bopp, kenn influence wu la. Waaye bu dee ci biir mbooloo mi influence day am, nga yaa ngi déglu diw mi boo xamee naa dëppoo ak moom, naa fexe ba diw boo waxee ma ànd ak moom. Waaw rek ne rek ndeysaan bañ mu mer rek. Yow kon bugguloo yëf yi baax am déet. Ki nga xam ne moom du joxe xalaatam, day déglu rek, kooku yëf yi bu dee moom rek du dox, dara du dox wala dara du baax boobu, ndax du joxe xalaatam. Te boo demee Yàlla dénk na ko xalaat boo xam ne bu ko waxoon mën naa defar lépp, waaye du ko jëfandikoo ngir kasban li rida naas, kasban li irdaa naas rek, fexe rek ba nit ñi kontaan ci moom, loolu rek la. Waaw, kon moo tax ñi xaw a am saraaxa sax, li ñuy tuddee insaan sarix, du ñu bari xarit. Insaan sarix mooy kan? Mooy nit ku direct, soo maas gi direct. Gis nga nit ku direct, Sidna Ali ibn Abi Talib ci la bokkoon. Sidna Abi Talib daan toog ba yàgg mu ne waay waay waay, saraaxa ya saraaxa andil na ma noon yu dul jeex te mënuma koo bàyyi, Yàlla ma ko bindee. Waaye saraaxa andil na ma noon yu dul jeex mooy koo xam ne lu ñuy wax yow la nga ca xalaat ngay wax sa yoon, boo koy wax sax doo ko tey, bo Yàllaa ko mooñaale ci sa deret, booy wax dëgg doo ko tey. Kooku fi ne ñëpp ay doon ay noonam, wala boog ay noonu lay bari la lool. Te wax dëgg Yàlla deful dara de, day wax lim xam rek te muy dëgg ci moom képp, loolu dong la de. Day wax dëgg te la muy wax dëgg ci moom, xëy na nag arrange la muy wax arrangé wul ñëpp. Loolu ñaare ku mel noonu ci biir mbooloo, ñaare doo ci bari ay xarit. Ki bëgg bari ay xarit daal na fexe ba lu gaa yi wax ñoom ñëpp mu ànd ci rek, kooku moom ñëpp ay xaritoo ko. Waaye xarit yooyu danañ mujj duñ ko respecté de moom. Loolu dana ci am, dana bari xarit lool, mais benn xarit du ko respecté, parce que day xam ne kii imma la rek. Imma jàng ngeen ko, am na ñu ko jàng ci yéen élèves yi, luy imma jàng ngeen ko de, mi ngi ci tilaawal arabiya, ñiy jàng école ah altoppe. Imma mooy altoppe, ab xissa la. Moo ne waykat boobu sax waa jooju kii ngóor si am na ku way xissa bi ci waykati Sénégal yi. Waaw, imma mooy altoppe, mooy koo xam ne moom baat bi mi ngi jugee ci maa, baat bi mi ngi jugee ci maa, mooy koo xam ne lu ñu def rek ànd nga ci, ñu far tuddee ko imma.
Waaye di lay doon, ku waaye dee waaye di ku ñàkk fayda lay doon. Moom fu ñu waxee rek waaw rek, waaw waaw rek ay tontam ci lépp. Benn tontu la am ci àdduna jëpp, waaw waaw waaw. Kooku du defar ab société, du defar diine, du defar kër, du defar dara. Àdduna it du fi nekkee dara ba xëy faatu, parce que amul xalaat. Te xalaat moo tax wala xadd këram naa bani adama bi ko Yàlla di wax, xel mee tax de. Xel mi du cër yi nii de, xel mi. Xel moomu nag boo ko jëflante, boo ko nekkul di ko jëfee rek, di ko jëfandikoo rek, doonatoo nit. Lu tax majnuun ñu nekkul mukallaf? Xam nga dañuy toog ba yàgg ñu ah diw de léegi mukallaf la. Bari na ku ñuy wax mukallaf nag te du mukallaf. Mukallaf mooy ku Yàlla togg nga war koo jaamu. Ku sam xel manqué ba amum xel doo mukallaf. Boo julliwut du la wàññi dara, boo wóorut ndax majnuun nga, boo julliwut doo la wàññi dara, boo wóorut du la wàññi dara, Yàlla du tax mu dugal la ci sawara, du la def dara. Ndax lii taxa nga war a jaamu Yàlla ñu taklif la ko mooy xel mi. Boo amul xel mi kenn du la sant dara. Yaag xar yi ak na ganaar yi ak yéen a yem rek, benn ngeen, yéen a yem atte. Waaw, loolu nga xam ne Yàlla sax boo koy jaamu sax boo anta xel mi sax moom dootu la ko teg. Gannaaw amoo xel kenn dootu la teg ak jaamu Yàlla. Adduna itam boo amul xel kenn dootu la teg dara di say bokk. Yow la ñuy mujj waxal, lu ñu wax ñu ne diw, ñu ne ah diw di jër ta xaar, diw moom bu dikkee nanga lu ñuy def kenn du la ci xaar. Lu sa famille di def yow kenn du la xaar. Rawatina nag bu dee ci sunu jamono ji yoroo dara, amoom xel, yoroo dara, yow kenn du la nekk ci dara. Dañuy def ba noppi di ah daje woon nañ de, waxtaan nañ nangam ak nangam, ah baax na, ah looy wax, amoo xel, amoo man-man, kooku loo koy doyee? Amoo xel. Ndax li ñuy wax wërsëg, nit ñi dañ ko bëgg a teg suñu bàkke, dañoo yaakaar ne wërsëg mooy xaalis. Ñu bari dañoo defe ne wërsëg mooy xaalis. Ah yaakaar na yéen ñii ñëpp de li ma wax def, bu ñu tuddee wërsëg lu seen xel di njëkk a dem, ah xaalis. Moo ne wërsëg de du xaalis rek. Xel mooy xel ci li jëkk ci wërsëgu doomu aadama ci la bokk. Xel li nga gis ci àdduna mu taxaw fi lépp xele ko fi def. Oto yeeg avion yeeg loo gis tey jii mu noppal doomu aadama rek xele ko di ci xel la juddoo. Nit ki cëram yii mu am nii wërsëg la, sa loxo bii wërsëg la, ki ko amul xam na ne wërsëg la. Ki nga boo génnee fii léegi handicap yi nga fekk fii ci bunt bi léegi te Yàlla dogal amuñuy cër, ñoom xam nañ ne cër wërsëg la. Ndax ñoom ñi ko amul lu ñuy def dañ leen koy defal. Ñi amuti tànk, ñi ami tànk leen di doxal. Ñi amuti loxo, ñi ami loxo leen di defal. Ñi amuti bët, ñi ami bët leen di omat. Kon yooyu yëpp ay wërsëg la. Fekk ñàkkoo ko nag doo ko xam. Boo ko ñàkkee ngay xam ne lii wërsëg la. Wërsëg du xaalis rek. Xel wërsëg la, cër yi wërsëg la. Jaamu Yàlla gi ngay def sax Yàlla man loolu ko nga di ko def sax wërsëg la. Ki Yàlla wërsëgalul mu war a jaamu Yàlla du jaamu Yàlla. Kon na ngeen xam ne wërsëg yemut rek ci dërëm xaalis. Déedéet, du xaalis rek, du xaalis rek. Lum la jox rek mu li la jariñ rek sa wërsëg la, wërsëg la. Looy jariñoo rek te mënta ñàkk rek wërsëg la. Bu ca boolee barke nag, Yàlla na ko ci Yàlla booleel, mooy neex loolu. Wërsëg bu amee barke, sëg dund am barke. Sëñ Tuubaa gis nga ko mi xam Yàlla dëgg, lu ne ci àdduna dana ci ñaan barke. Xatta fi mbind mi muy bind sax day ñaan Yàlla baarakte lii yaa rabbi fi xurufi, araf yi may bind Yàlla barkeel ko. Ndax barke mooy loo xam ne lu mu dugg day yokk te du wàññi ko mukk, day yaatu te dootu xat mukk, day màgg te dootu gàtt mukk. Loolu mooy barke. Da ngay am benn dërëm fii képp, benn dërëm bi mu tuuti lool nga mën cee faj soxla yu bari.
Benn waaye yor million du ko jëriñ dara, ci day torox ak ñàkk. Nit yor benn dërëm képp wala yor téeméer képp, jëriñu ci loo xamante ne ki yor lu bari mënu ci jëriñu. Loolu daa lii daa barkeel, lii barkeelul. Am na benn naaru ganaar boo xam ne dafa ñëw ci sëñ Tuubaa, ñaar lañ. Naar yi xam nga moom dañ daan kii sëñ bi lool, bëgg xaalis. Ñëw, sëñ bi am kii mu jox ko xaalis bu bari. Waa dafa teg xaalis bu bari nii ci kanamam, mbuusu xaalis, teg lu tuuti ci xaalis, maanaam mu mel ni daal teg na lu ay junni nii, teg benn téeméer fii, teg junni yi fii. Ñaari naari gànnaar yi ñëw di tàggoo pour war a dem ñib dem, sëñ bi war leen a jox dara xaalis. Sëñ bi daan na leen: lii de kenn ci yéen ñaar bu ko bëggee ma jox ko ko, lu bari la, waaye dara ci barke nekku ci. Waaye lii de lu tuuti la, waaye barke ngi ci. Ku ci ne ci yéen ñaar nag, bu la neexee nga tànn booy jël. Kenn ki ne ko man di lu bari lii lay jël. Naar bi mu ne lu bari lay jël, dama bari soxla lool. Ah, sëñ bi ne ko jël. Kenn ki ne ko man lu tuuti lay jël. Ba fii may wax ak yow ci Mauritanie ñi ngi koy waxtaane, maanaam ki jëloon lu tuuti dafa génn fii rek ndeysaan jënd ci ak giléem gu ndaw. Maanaam ba fii may wax ak yow wax nañ ni ci biir Mauritanie amul fenn fooy dem te fekkoo fa ay giléemam ngir bare. Kee moom ba fii may wax ak yow kenn xamatu ko, fàtte nañ ko. Lu ko waral? Barkeel. Yal na Yàlla barkeel. Barkeel lu am solo la. Bari le barkeelu ko gën, wolof waxoon na ko bu yàgg, dëgg la de. Ak ay wax ju dëgg dëggu la, bari le ñu ne barkeelu ko gën. Nga gis koo xam ne da nga lay jaaxal da nit ñi, léeg-léeg nga gis koo xam ne da lay jaaxal, da nga gis yorul dara wala yorul lu bari, waaye nga gis lu dikk mu faj ko, soxla su dikk mu faj ko. Nga gis ku yor lu dul jeex waaye du mën a faj soxla su boppam, dafa barkeelul. Moo tax baraka, al barakatu lil mutabarikin. Suñ mbokk yi nga xam ne suñ mbokk salafiste yi nag, baat boobu moom boo ko waxee ñu ne ah kii day fontuwe, luy barke, luy barkeelu, luy barkeelu. Waaw, al barakatu lil mutabarrikina. Nit Yàlla yi day dañuy barkeelu, dañuy barkeelu ci yonent bi, dañuy barkeelu ci saalihiin yi. Sahabatu rasul alayhi salaatu wasalaam dañ daan barkeelu ci yonent bi. Yonent bi mosaan di jàpp nii, saxaaba yi dañuy bàyyi li ñuy def lépp di ko wër ko. Ndox mi dañ koy jëkkalante di ko xëccoo seen biir, kenn ku ne di ko tapas ci sa bopp di ko raayoo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, li ma wax mi ngi ci Buxaari, Muslim, du hadis boo xam ne dañuy wax nii rek. Waaw, loolu lu ngeen déggee ma di ko wax, xam nga suñu bokk yi ci hadis boo wax ñu ne hal saxa, hal saxi, foofu rek ñoom seen tontu foofu la ñuy lay xaar. Toujours booy discuter ak ñoom, ñi ngi lay xaar ci boo ne xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi lay xaar ci hadis bi foo ko istixraaj yi génne ko, ndax saxi wala daif wala nu mu tuddati, foofu lañ lay xaar. Waaw, bu ko defee boo waxee ba noppi ñu ne ah, hadis bi wax sax wér. Moo tax istixraaj hadis yi ak lu waxtaan wi neex neex, na nga fexe yow ba def ko ba nga xam ne lu waaye mën a wax it bu demee dana gis ne hadis bii lu wér la. Moo tax yéen ñiy jàng da ngeen góorgóorlu ci jàng hadis. Hadis am na ko am xorom ci dëkk bi, kilifa la sax, nee na am na ñoo xam ne booy jàng hadis dañ naan ah kooku de du murit, laa ilaha illallah, diw de boo ne booy wax, booy faral di wax hadis dañuy wax ne kooku de du murit, parce que dañ ko tàmm. Dafa am ñoo xam ne dañ ko tàmm. Waaw, waaye sëñ Tuubaa mi bind ci fee ci buntu buur ji, gis ngeen ko de, lu mu bind, lu mu fa bind, Bayit bi nekk ci bunt bi, bu ngeen dugg ci bibliothèque bi, yaakaar naa yeneen ko gis ci salle bi foofu ci kaw. Lu mu fa wax? Lu mu fa wax? Kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab, laa jamaa fiddatin wala jamaa zahab. Man li gaa yi jëkkalante di ko def ci banque yi, man loolu taxumaa jóg. Sëñ Tuubaa nee na li gaa yi jëkkalante ci banque yi ak di ko ci def, nee na taxumaa jóg. Man sama alal mooy ñett yi: ak kitaabullah mooy alquran, wal xadiisu ak xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wal adab mooy téere adab yi nga xam ne moo nekk fii di jàngal nit ñi luxal arab yi pour nga mën a dégg alquran. Mais ñett yooyu ñooy samay mbir. Man xaalis yi ngeen di denc ca banque ba ak yooyu itteelu ma. Man ñett yii rek mooy samay mbir. Gaa yi nag moom fu ñu xëyee suba ba ngoon ñi ngi seet nu ñuy amee xaalis, waaye moom foofu suba ba ngoon mi ngi seet téere bii lu Yàlla wax ci alxuraan ci aaya ji, lu mu wax ci hadis bii, yii di kutubul adab yi muy yi nga xam ne ñoo nekk nii, mu di ko jéem a xam, di ko yër. Loolu mooy seen, am na ñoo xam ne loolooy seen alal, loolooy seen banque, loolu mooy seen lépp. Buñ ci nekkee dañuy mel ni ku nekk ci àjjana, àjjana. Te wallaahi daanaka àjjana la, sëñ Bakk. Dama leen di wax ne di liir ab téere xam ko, maanaam la nekk ci téere ba, 100 baat yu ne nga xam 80 baat ya, ak a neex. Dara lu ko dàq ci àdduna amut. Man de tëdd naa ci lal ba tey ba ma ba dara ba jamono naqaree, lali pajaas, pajaas, xam ngeen pajaas mooy lan? Mat dem ñax, xam nga léegi amatul, ah, bala bareetut, bareetut de. Am na, xëy na am na ba tey, waaye bareetut. Man tëdd naa ci suma mat doom ñax ba tey, fab sama sondeel teg ci sama wet di jàng ba nelaw, lal bi takk. Waaw, nga xam ne moom tàggoor bi moo ma yee. Loolu def naa ko ba tey, dal na ma ba tey, wallahi lazim. Waaw, ndax lecture dafa neex, liir, toog nii yor téere di yër, àjjana la ci xol, dafa neex. Bu doo bëgg a gisati kenn, doo bëgg ku fëgg bunt bi, doo bëgg ku ñëw, doo bëgg a seeti kenn, daanaka àjjana la. Moo tax boroom xam-xam ba ne alkitaabu xayru jalis, xarit bi nga xam ne moo gën ci xarit yi ci toogaa ndoog moom di waxtaan ak moom mooy téere, téere, téere ci dàq. Gis naa ci suba ñu ne Abbas al Aqaad yër na 200 téere yoo xam ne benn bu ci nekk yii ay mujalladaat la, yër na ko ba mu jeex. Moo tax moo ëpp xam-xam ci kaw suuf, te certificat d'étude la am, certificat d'étude. Waaw, waaye moo raw ci ñi raw ci aalamul arabi, aalamul islaam yi, ci la bokk. Ñi ëpp lu mu bind ci la bokk. Yër na 200 téere. Waaw, lecture waxuma la xam-xam bi, waaye bànneex bi ci ne. Dafa am ay borom xam-xam yoo xam ne nga tëj leen kaso, dañ koy bëgg, dañoo bëgg nga tëj leen. Dañuy fexe ba provoquer dara, nga tëj leen kaso pour ñu mën a féex, pour mën a lire. Te ñoo ko tey. Nga xam ne ñoom am nañ téere bu ñu bëgg a lire rek, xam nañ ne buñ toogee seen kër duñ ko lire, bu ñuy jaxasoog nit ñi duñ ko lire, ñu provoqué bañ tëj leen ci kaso bi pour ñu mën ko lire. Day am léeg-léeg, day am, ndax boo nekkee ci kaso bi, loo bëgg a bind da nga ko bind. Fii silaalil Quran, fii silaalil Quran ci Cheikh kii Sayyid Qutb mi ngi fi, ay mujalladaat la yu mag, cher ba dee, mi ngi fi, am na fi. Sayyid Qutb moo ko bind, ci biir kaso la ko bindee, ci biir kaso bi la ko bindee lépp. Waaw, ndax wéet dafa neex, wéet daa neex lool, dara dàqu wéet. Wéetaay wi naqari kay mooy wéetaay woo xam ne wéetaliku woo dara, du jaamu Yàlla, du kurus, du sikar, du liir, du dara. Kooku sëñ bi addunaam du neex, ndax nelaw da ngay dem ba yàgg nag nelaw yi soof la sax, da ngay dem ba yàgg nelaw yi soof la. Kon bokk yi, yii ay islaahaat la rek yu ma doon indi tey. Te yooyu yëpp mi ngi ci biir tasawuf bii ma leen di wax, mi ngi ci biir. Na ngeen, yal na Yàlla defal leen dégg ak topp, te li ñuy wax itam ngeen jariñu ci, nun ñi ko doon wax itam, sunu Borom defal nu tuyaaba ji, barakati shahri Ramadan wa barakati Cheikh al Khadim. Ah, waaw, waaw, dafa am sunu kilifa gu fi bàyyi ko nag, goo xam ne wax dëgg Yàlla, barab bi moom Ci ñi ko war a gën a fonk ci la bokk. Sëñ Moustapha Xasaayit, xam ngeen ne dafa génn àdduna, waaw, démb biig, yaakaar naa tey ci guddi lañ koy denc. Sëñ Moustapha Xasaayit nag, ku ko jur mooy sëñ Abdou Mbàkke mi ñuy wax sëñ Abdou Mbàkke borom dër bi, mooy baayam. Waaye kër sëñ Sohaybu bu la yaroo. Sëñ Moustapha Xasaayit nag, adresse bi rek doy na. Adresse bi duñ ko adressé ñëpp de. Sëñ Moustapha ñu ne lan, duñ ne Moustapha Mbacké, dañ naan Moustapha Xasaayit. Lu tax? Yàlla daf ko may xibra, ma xam xaside yi ngay gis fii yëpp ci saalu xasaayit bii, lépp jaar na ci, lu ci bari jaar na ci loxo sëñ Souhaïbou. Mu loolu la ko doon liggéeyloo. Sëñ Abdou Lahad da daan fab, day dem dajale bibliothèque bi. Niñ ko dajalee lu metti la, sëñ Abdou Lahad rek ko mën a dajale. Sëñ Abdou Lahad da daan xëy rek taal otoom ne nañ dem kër sëñ diw. Du ko ko wax nag, du ko yëgal ne ko maa ngi ñëw. Day jëkk ba yàgg rek ñu ne sëñ diw ngi ci bunt bi. Bu dikkee toog ne ko: "Ah, bett naa la de, waaye ndekki li ma bëgg nga defaral ma ko de mooy nga indil ma li nga am ci sëñ Tuubaa lépp teg fii ma gis. Sama ndekki li ma gën a soxla daal mooy li nga am ci sëñ Tuubaa nga tegal ma ko fi, maanaam la nga jëlee ci sëñ Tuubaa ci luñ bind nga tegal ma ko fi." Boo ko fa tegee muy tànn di tànn di tànn ne la lii de boo ko mënee defal sëñ Tuubaa ma yóbbul ko ko fee may sama lee may bëgg a defar, kàggu gee may bëgg a defal sëñ Tuubaa ma defal la ko fa. Looy wax? Jox ko ko rek. Noonu la def Daaru Musi, noonu la def sëriñ si ña lay def kër yi yëpp. Loolee nag bu ko masaan dajale ba noppi, sëñ Souhaïbou bu la koy jox ngir ñu bind ko, mooy téere yi. Sëñ Souhaïbou it bu ñu ko masaan jox, Moustapha Xasaayit la koy jox. Moustapha Xasaayit yàlla may na ko ci xaside yi, bu të xaside gi nekkoon 500 bayit, bu amee bayit woo xam ne placé nañ ko fu mu nekkut, dana xam ne fii du place am. Yàlla mayoon na ko loolu. Araf yi itam yiñ ci juum da koy xam ba xamal la ne araf yii nii ñu ko tegee fii du nii, nii la. Moo taxoon ñoom ñu xam ngeen ne sëñ Souhaïbou ni mu xereñee ak ni mu amee xam-xam ak sëñ Abdou Lahad ni mu tàngee bopp, nga xam ne bis bu la liggéey loolu la nga koy liggéeyal, bis boo ci defee erreur di nga xam ne gaynde nga jëflanteel. Te tooywutoon muy xale, waaye ñu doyloo ko. Doyloo yombul de, kilifa yi ñu doyloo la yombul, da ngay doy de. Boo doyut kenn du la doyloo. Jur la rek taxutoon ñu doyloo la, jur la rek, maa la jur rek taxul ñu doyloo la de. Dañuy gis nañ koy gis sam xel, gis ko ci sa pas-pas, gis ko ci sa itte, ñu door laa doyloo. Parce que nag nit doyloo ko rek maa ko jur doyut. Loolu mooy lan? Nit dafay am da nga koy visiter ba xam ne kii mat na, ndax yow dafa, waaw, yow dafa am loo bëgg, waaye du nit rek nii rek maa ko jur. Loolu mooy lan? Loolu amul benn solo. Moom mii nag ni la ko sëñ Abdou Lahad wóoloo woon, ni la ko sëriñ Souhaïbou wóoloo woon radiyallahu anhu. Tey jii nag génn àdduna, yal na ko yàlla dolli leer, yal na ko shahru ramadan teeru, yal na ko alxuraan teeru, yal na ko xasaayid yi teeru. Ah, te yaakaar nañ ko de incha allah, ndax kenn xamu ko, nit ñi sax xamuñu ko. Ñu baree bari yaakaar naa ne liñ ko gis bariwut, ndax mi ngi woon ci liggéeyam, moom daawul génn lu bari. Kon yàlla na ko yàlla fayal daraja Cheikhul Khadim. Waaw.
Jërëjëf sunu baay Serigne Moustapha Diatara, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax ci kàddu yu am solo yooyu nga xamante ne yëkkati ko ci jataay bu am solo bi nga xamante ne jàpp naa ne waxtu wi rek moo ñu tënk ak julli gi ñuy waajal, waaye buñ ko continuer woon ba ba ñuy dogu, jàpp naa ne njariñ rek lañ ciy fekk te ñun ñëpp danañ am kontaante ak mbégte. Ndax ni nga ko tamhid bi nga def muy lay tay ji nga xamal ñu ne yaa ngi waxtaan ci li nga xamante ne moom mooy ci tasawuf, di loo xamante ne góor yàlla yépp ci lañ escalier yi ñu jaar ba yéeg ci tasawuf boobu lañ jaaree. Waaye jàpp naa ne mën nañu dégg ci waxtaan wi li nga xamante ne moom la ñuy wax tawxiid, waaye mën nañ cee déggee xadis, mën nañ cee déggee bépp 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 leçon bu nit mën a jàng ba mën laa jëriñ ci àdduna rek, mën nañu ko dégg ci waxtaan wi tey. Ñu xanaa dañ lay ñaanal yàlla rek, yàlla yàggal la fi, yàggal sa taxawaay ba li nga fas yéene liggéeyal sunu maam Serigne Touba ci yoonu murit, yàlla may la ko kattan ak mboolem njaboot gi ci barkeb Serigne Touba. Fi nga daaneele sa kàddu rek, foofu la ñuy Jàll muy génn àdduna sunu wayjur woowu nga xamante ne moom moo di sëñ Moustapha Xasaayid. Jàpp naa ne jëmm la joo xamante ne baat bi rek liñ koy dàkkantele dal na xel. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yërëm ko te yóbbu ko ci àjjana yi kawee ci barkeb Serigne Touba, ci barkeb mboolem mag ñu baax ñi nga xamante ne jiitu ji nañ. Mbokk yi, ñu ngi leen di sant baax a baax ci teewaay bi, di sant ñëpp ñi nga xamante ne teewuñu waaye wuutewuñ, ndax ñi ngi ñuy topp ci li nga xamante moom moo di plateforme yi nga xamante ne fa la ñuy toppee. Sant nañ leen baax a baax ci teewaay bi nga xamante ne doon nañ ko def di topp ci waxtaan wi. Xanaa dañu jàll ak yéen ci li nga xamante ne moom moo di programme suba bi, ndax xam ngeen ne Daaray Kamil dafa taxawal dundal weeru koor ci ay xam-xam, ba tax na ñu dalal suba incha Allah rabbi ki nga xamante ne moom moo di professeur Abdoul Khadir Dieng, di ku ñu xam ci réew mii di Sénégal, di ko xamante ne jàpp naa ne xam-xamam kenn dootu ko weranteeti. Mu war a waxtaan ci li nga xamante ne moom moo di li nga xamante ne moom moo di àdduna ni Sénégal ni muy doxee ci wàllum développement. Ci lay waxtaan ak ñun li nga xamante ne moom moo di cause yi ak li nga xamante ne moom moo di obstacle yi, ci dafa yéene waxtaan ak ñun. Kon ñu déglu ko, xaarandi ko, te bu soobee Yàlla incha Allah rabbi suba moom mooy def waxtaan wi, moom professeur Abdoul Khadir Dieng. Kon sant nañ ñëpp ñi nga xamante ne ñoo teew ci jotaay bi, sant waa régie ñi nga xamante ne ñoom ñoo yore woon wàllum li nga xamante ne moom moo di lépp lu jëm ci wàllum ngeen mën koo teewlu. Di sant ñëpp ñi nga xam ne teew nañu. Wasalaamaaleykum. Ñu jox sëñ Moustapha mu defal ñu ñaan, ñu yëkkati jotaay bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب.